Jërëjëf gars yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñu ngi leen di ziar, leen bëggee, joxate leen seen wàccuwaay lu bari lool, di leen kontaane, di wax ne wéy leen di continuer di abonné, di aimer Khalil TV. Waaye mbokk yi, xam ngeen ni dañoo bëgg a ñëw indi ay leeral yu am solo yi nga xam ni kii di Sa Ndiogou indi na ko ci njàngom alxuraanum kii nga xam ni moo nekk Macky Sall fële ca Maroc. Mu doon loo xam ne nag manipulation la, waaye itamit li nga xam ne moom mooy ruube bu mag a mag da cee am. Waaye mu mel ni ki nag mbokki patriote yi, loolu ñu si bëri si ñoom dañu ko réere, ndax li ko waral mooy dafa am noo xamante ni noonu lañ jëlee combat bi, te enjeu yi nga xam ne moo nekk si biir bàyyiwuñ ci xel, ndax saa su nekk gars yi dañu ñëw dox seen mind, daal di leen jaxase, lëmbaaji leen, xooloo leen foo xamante ni waruñ fa woon a xool. Mu mel ni ki tey jii mel na ni Macky Sall fi nga xam ne fëgg la bëggoon a xooloo li nga xam ne mooy patriote yi, foofee la gars yi nekk di xool jamono bi ñu toll nii. Ndaxte jamono ji gis nañ ni kookee di ki nga xam ne mooy premier ministre Ousmane Sonko, tournée boobu nga xam ne mooy tournée économique te mu def ji ko fële ca fi nga xam ne mooy Siin, dafa nekk génn bu am solo boo xam ne lu baree bari daf ci tukkee ruuse ci li nga xam ne moom mooy ay contrat yu ñuy signé, waaye itamit ay promesse ci lépp loo xam ne jëm na ci wàllum développement ci réewum Sénégal. Mu nekk tournée bu riche boo xamante ni yaakaar naa jamono ji képp kuy sénégalais, ngay patriote, waaye tamit ngay républicain, di doon koo xam ni réew mi jëm kanam rek mooy ki la soxal, waroon ngaa nekk di sëgg ci mbir moomu, di ko luñ mu too ko jàngat tey xool tournée boobee nga xam ne Ousmane Sonko def na ko foofee ca fi nga xam ne moom mooy Siin, lan mooy uute gi ak ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon. Waaye itamit li jëm ci wàllum transparence tamit, lan lañ ci mën a jàngat? Lu jëm ci li nga xamante moom mooy jub ak jubal jubbanti, lan lañ ci mën a jàngat? Lu jëm ci wàllum diplomatie, lan lañ ci war a mën a jàngat? Waaye tamit li jëm ci wàllum géopolitique tamit, lan lañ ci war a mën a jàngat? Su ko defee rek, suñu ko comparé ak mbooleem li nga xam ne mooy régime yi fi jotoon a jaar, loolee dina la jox résultat boo xam ne di nga mën a xam ne ñii seen taxawaay yi lan moo nekk différence bi ak ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon. Te loolee dina la jox nga am yaakaar ci ñoom wala nga yàq ñaakaar ci ñoom, ndax dina la wan ne ñii kat direction bi ñu jëm, ndax direction bu baax la, waaye bu tamit wala sax direction bu baaxul la. Loolee ay jàngat moo la ko mën a jox ci kaw nag, jàngat yoo xam ni foog nga sëgg ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum tournée bi, jàngat ko bu baax a baax a baax. Waaye mu mel ni ki nag loolee nga xam ni patriote yëpp waral nañu koo mën a def, donte ne na sax commencé woon nañu lu ñu mel na ni divertir nañ leen bu baax a baax ci li nga xam ne mooy mbir mu am solo moomee. Te loolee nag kenn waralu ko ku dul Macky Sall mi nga xam ne moo nekk fële ca Maroc, nga xam ne li mu nekk di def nii rek, gëm naa ne ay léeb ak lëppoon la ak ay comédie comme théâtre rek, mën koo jàppee noonu. Ndax yaakaar naa Macky Sall moom lu mu tëlee di tëlee di tëlee di tëlee di tëlee di li mu nekk di liir nii moom yi fi tappale ak jéem a naxaate daal ak loo xam ne daal mbirum contradire daal, man daal mënumaa comprendre sax nan laa ko mën a waxee daal. Waaye gëm naa ne daal mbirum caaxaan ak foog dëgg la ko jàppaloo, moom la ko duggee, waaye daal du doon loo xam ne lu sëree ci moom la, waaye tamit nekkul loo xamante ne daal ci loolee la nekk. Ndax Macky Sall gëm naa ne mbirum Alxuraan bu ko ñoroon kon duggoon na ci yàgg na. Waaye itamit nag bëgg a divertir li nga xam ne moom mooy askan bi ci jéego yu am solo yi, comme ni ko Sa Ndiogou waxee, loolee laa fa gis. Dañuy ñëw ànd ak Sa Ndiogou jàngat ak leeral yu am solo yi nga xam ne def na ko ci ak message bu fort bi nga xam ne jox na ko patriote yi. Loolee laa bëgg ñu ànd ñu dem déglu ji ko, ndax foofee rek la patriote yi wala nekk. Ay ca ñu dem. Welcome to Khalil TV. Khalil TV, télé askan wi, la chaîne sénégambienne.
على ذلك.
No, from here, from here, from the beginning.
From the beginning. Okay. إنا علي نوت، إنا علي نوت.
إن الإنسان.
إن الإنسان لربه.
لربه، ما شاء الله.
إن الإنسان لربه لكنود.
Okay. إن الإنسان لربه لكنود.
إن الإنسان، إن الإنسان
لربه لكنود.
لربه لكنود.
ما شاء الله. Continue, sir.
الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد. وإنه على لشهيد.
على ذلك لشهيد.
وإنه
وإنه
Lihu lihu lihubba lihubba
لحبي.
Lihubbi, no, lihubbi alxayri
الخير.
Lashadidun.
لشديد.
Wa fala ya'lamu.
فلا يعلم.
Iza.
Alquran xajul ci bopp golo.
Welcome to Khalil TV. Khalil TV, télé askan wi, la chaîne sénégambienne.
Dama seetaan benn waay ci TikTok bi, mu ne xoolal Macky Sall, lii mu dugg nii yëpp leen doon ko sabab, parce que Ousmane Sonko nga Chine, mu bañ ñu wax ci, mu topp naan day fer ijji di jàng ay ijji di tari ki bañ ko wax ci lële, bëgg nit ñi nekk ci caaxaanam.
Ah, daa bëgg a détourner gars yi.
Nee dafa bëgg Nee dafa bëgg a orienté gars yi ci nafaram kii ko, parce que Sonko ngay toj seen contrat yeeg yooyu, bëggut loolu nit ñi gis wax yooyu di ci waxtaan.
Mën naa ne.
Léegi mu ne naa yàq yëf yi.
Mu dugg ci coow li.
Yàq gi président Diomaye doon wax Assane ba léegi kon.
Yëg naa li fi def.
Boo toppee kon lii mooy tamit li muy def ci suuf ngir jaxase.
Waaw.
Loolu moo tax Sénégal boobu, Sénégal léegi nit ñi macha Allah.
Bari nañuy
nit ñi dañoo yeewoo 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 ba macha Allah. Ma tax bu ma toogee gis nit ñi toog ci plateau yi, defe ne bon liñ nekk ci plateau yi moo tax mën nañoo manipuler ñi leen di déglu. Da nga leen di yërëm. Da ngay xam ni ñoom comprendre wuñ, parce que bu ñu comprendre woon duñu ko jéem. Waaye dinañ wax rek li nga xamante ni bii moom lañ gis. Jàpp naa ni Macky Sall moo publier wu vidéo bi, ànd na ci. Bëgg nañu publier ko.
Ak lim ci tële lépp.
Ki ko filmé xam na ki ko filmé teyit bi mu paree wan na ko ko. Léegi nag kii na ko. Mais li doy waar mooy Macky Sall tey bu fekkoon ne lii muy wax ni, bu fekkoon ne dafa def ay faute ci làkkum tubaab, du bëgg mu génn. Comprendre?
Waaw, dégg naa la.
C'est que foofu la problème bi ne. Su fekkoon ne dafa def ay faute ci làkkum tubaab, du bëgg vidéo bi ñu partagé ko. Waaye fii moom amu ci problème que ni ñu partagé lii nga xamante ni bii dafa am lu muy wane. Waaw, ne kiiwut.
Jàpp nga ni neex na ko.
Waaw, jàpp naa ni moom naqariwu ko, ah. Parce que li ci nit ñi di wax ni yëpp neex na ko, ah. Waaw, naqariwu ko de. Parce que boo seetee ci biir kii bi sax da ngay gis ni day comédie. Parce que bi waa ji taree ba yëkkati, gis nga ko mu ne day toppataat baat. Loolu daf ñuy ñaawal quoi.
Waa ji neexal baat mu ni moom it day neexal.
Yaa ngi dégg, yow mënoo waa ji tari nga ne da ngay neexal loolu yëpp.
Day tajwid, loolay tajwid.
Day comédie.
Tajwid.
Billaay day comédie. Loolu moo ko def exprès li mu def noonu. Est-ce que comprendre nga li mu def noonu? Te et puis waa ji sax peut être da nga naan est-ce que sax yëgoo wuñu ko. Parce que lu tax yëgoo, lu tax may wax loolu, parce que bu fekkee ne waa ji nan lay jàngalee nit koo xamante ni kii mënta fer iji feru kii.
Nga dem
xamut kii nga jékki-jékki yow di ko tari neexal baat ba noppi mu ñëw fa, yow nga am courage continuer encore ne da ngay jàngal waa ji. Ci caaxaan ngeen nekkoon. Jàngatuñ.
Non, pourtant ki koy jàngal moom alxuraan joo koŋ la doon.
Non, kooku alxuraan bi woo ko, déggoo li ma la wax. Moo tax ma ne la bi mu defee tajwiidam bi ba mag yi ñëw ba bëlëf bërëxalam yooyu mu def noonu dugal kii. Xam nga loolu boobu la ko waroon a, boobu la waroon a arrêté, boobu la waa ji waroon a arrêté. Ne ko ba suba.
Yow kon jàpp nga ni vidéo bi Macky Sall la ko tey.
Macky ko créé de toute pièce.
Ah.
Waaw, c'est pour ñu orienter kii. Moo tax li waajooju wax ne c'est pour nit ñi di ci wax, bañ a wax ci Chine bi, ci réseaux sociaux yi, comprendre nga.
Man dama
Parce que boo seetee nag Booy dañoo def communication bu extraordinaire ci réseaux sociaux yi. Ci Ousmane Sonko Chine bi.
Mais Macky mënoon naa génne ci neneen.
Audio vidéo Macky bi ñëwee rek, gis nga gars yi nekk nañ ci caaxaan yooyu.
Mais mënoon naa génne ci neneen.
Non.
Xam nga Macky am na nu mu doon génne, mais lii.
Non, ni lii, xam nga lii dañ naan, xam nga fi mu toll nii li mu ci jublu mooy Macky ngay jàng kii, maanaam xam nga bu jublu woon ci leen day kii, mais Macky li mu bëgg rek li waajo mooy orienté Débat bi ci Macky Sall ak kii bi, gis nga gars yi di ko partagé.
débat bi.
D'accord.
Xam nga yii Assane ma ko doon njëkk a partagé, mais njëkk naa ko gis avant Assane di ma ko partagé. Bi ma ko Assane di partagé, ma ne ko tey de am na koo xam ne gis nga moo lay wan ne la gars yi après dañu focus ci kii mujj gi lan lañ def, au lieu que ñu dem kii, mais dañoo dem jëli ji Sonko bi muy tari alxuraan. Jël kii, mais maanaam lépp rek Macky lay wax après. Maanaam bàyyi nañ ci débat yi nga xam ne moom lañ nekkoon. Ci premier ministre Chine fi mu toll nii, accord yi nga xam ne ñu ngi ko fay signé pour Sénégal. Nga xam ne moom lañ waroon a gën a wasaare. Après dañu bàyyi loolu topp vidéo Macky bi. C'est que moo tax il faut que patriotes yi bañ a topp, parce que APR seen njiit ay caaxaan lañ nekk. Nga ñu bàyyi leen ak seen caaxaan yi. Ñooñ dañ leen a joxoon réew 12 ans, ñu caaxaan bañ xëy génne leen fi. Donc bu jaruñoo topp quoi.
Macha Allah.
Waaw.
Aywa.